Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wal asri inna l insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihaati wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabri. Alhamdulilahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw ba nu santee borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa alayhi salaam, santaat bu baax Serigne Touba Cheikhuna al Xadim, Xadimu Rasul, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadul Muntaqa Mbakke mu yàgg fi lool te mu wér, di ko ñaanal bu baax mboolem kilifay diine yépp, bàyyiwoon genn kilifa diine, di ñaan ci réew mi jàmm te di ko ñaan ci àdduna sépp, di ñaanal sax bani aadama yépp ngir wala xadd karam naa bani aadama. Maa ngi tàmbalee sama nuyoo nag ginnaaw ba ma santee borom bi subhaanahu wa taala, ñaanal sant julli ci Moustapha, sant Serigne Touba, ñaanal Cheikh Muntaxa. Maa ngi ciy teg sama buntu ci Serigne Touba, ci nga xam ci moom lay tàmbalee, ci moom lay tëje, di Serigne Ahmadul Muxtaar Mbakke, xalifatu Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbakke ibn Xadimu Rasul. Di ko ñaanal bu baax Mbakke, sunu borom bàyyi ko fi moom it ba mboolem naalim naa lislaam mottali ko ci barke waajur mu sell wa Cheikh Mouhamadul Moustapha mi njëkk wuutu borom Touba. Noonu ni lay siyaare bu baax mboolem buntu kër yeenu jóge yëpp, rawatina jabootu kër Serigne Daaru Asan Njaay, di siyaare sunu waajur wa ne ci kanamu njaboot ga ak mboolem buntu kër yi nga xam bu ñu tuddee tudd leen te nuy defaru Serigne Touba, ndax sunu borom defal nañu tawfeex yi, daanaka suñu wet yëpp maam yi maam yenu ci am yëpp Serigne Touba leen seexal. Di leen siyaare bu baax a baax a baax, di ñaanal xalifa ya fa nekk yëpp ci buntu kër yooyee. Maa ngi ñaanal réew mi ma dëkk di Sénégal, yàlla na fi yàlla def jàmm.
Amiin.
Yàlla na fi yàlla dooli xéewal, yàlla na yàlla ubbi doomu aadama yi ci lu baax, te musal leen ci njàqare ak jafe-jafe yi, rawatina fi àdduna toll nga xam metti na lool, tiitaange gi bari na lool ci réew mi.
Amiin, amiin. Amiin.
Kenn sa ñu bari seen ku am yorum xel rek di xalaat, sama xel dalut ngir ni jamono ji doxi. Naa bu ñu duggee ci biir waxtaan wi, lu nu ci mën a baaxee mbokk yi danañ ko def, waaye nag bëggunoo toog di wax waxin woo xam dañu mel ne ku tiital doomu aadama yi wala ku leen teg ay njàqare. Loolu du sunu domaine. Sunu bëgg-bëgg mooy ñu doon njariñ lu àndut ak loraange. Lépp luy jariñ doomu aadama ñu leen koy wax te di leen moytandiku di leen teg fitna. Daal foofu la ñuy tàmbalee sunu nuyoo ci ñaan yàlla, delluwaat ñaan sunu borom te di ko tuubal.
Tarkal la. Jërëjëf sëriñ Moustapha Ndiaye Al Karim. Nuyoo bi mën naa ne gudd na waaye ànd na ak njëriñ, am na solo. Ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaan, dinaan la dalal jàmm comme niñ koy def ak say naataango yépp. Noonu nañ ko fas yéenee doxale, waaye lépp dañ koy wér ci xam-xam. Tey nag fas yéenaa waxtaan ci lu toll ci juróom-benni ponk, ñu yaatal ci waxtaan ci bu baax. Waaye dama koy xaaj ñaari pàcc. Su ma nee ñaari pàcc, lii dama koy yóbbu ci ñaan bi nga xam ne yaa ngi koy jëflanteeg jaami yàlla yi, waaye li des dama koy yóbbu ci pàcc bi nga xam ne ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ci sa keppaar di ci gis lii di tawféex di résultat. Bëgg naa ñu yaatal ci bu baax a baax. Xew-xewu jamono su ma ko waxee ci politiku Sénégal laa bëgg ñu yaatal ci, rawatina élection député yi nga xam ne dañ leen a dëgmal, mu di élection législative 2021 mois de juillet. Waaye dinañ waxtaan ci ñaawteef yi nga xam ne am na ci biir réew mi. Aja tey daa am fa mu bëggoon tey ñu tàmbalee. Mu di lan mooy ñaan? Foo bëgg naa ñu yaatal ci bu baax, taxaw ci, waaye kan moo war a ñaan?
Jërëjëf, laaj bi am na solo lool. Xam naa ne nag ñaare suñu jataay ñun dana xaw a ku yàkkamti doo ko mën a teewlu lu bari, ndax ñun dañuy bëgg suñu dee toog ci jataay yu mel nii di waxtaan ak àdduna, mu mel ne ku toog ak doomu aadama di waxtaan ak moom. Noonu lañ koy bëggee ñun.
Di koy benn benn.
Moo tax daanaka ñaare waxtaan wi li ci ëpp sax léeg-léeg dañuy mën nañuy wax ci wàllum lii, waaye li may bëgg rek maanaam nit ki su ma dee déglu di jariñu ci wet yëpp, mooy ci mbirum diineem, ci mbirum addunaam, ci digganteem ak doomu aadama yi, lu mu ci mën a doon mu di ci jariñu.
Loolu moo am solo.
Nga xam du yem képp rek ci wàllum ay faj ak ñaan ak xeet yu mel noonu. Waaye mu doon waxtaan woo xamante bi ne nii waxtaanu fa soññante lay doon di diggante nit ki ak moroomu doomu aadama am.
Bismillah.
Waaw, kon mu laaj nga laaj bu am solo nag moo xamante bi ne nii day mel ne nit ñi ci boppam ñoom nga ko laajal, doomu aadama yëpp nga laajal laaj boobu, ndax jamono ji nu toll dafa mel ne ñëpp dañoo dagu wutali ñaan, ñu bëgg doon ay sëriñ ñaankat. Nit ñi it yàlla nattu leen ci ñu gëm ñaan.
Sénégal dañoo gëm ñaan, dañoo doon réew mu gëm ñaan. Nit ñi ba tax na talatuñu xàmmee ki ñu war a dem ak ki ñu warut a dem. Kuñ dégg fu ñu dégg am riir rek, mën nañoo daw jëm fa.
Waaw, daw daw kër kër dem.
Daw kërën kërën jëm fa. Loolu nag yéen ñi këpp seeni micro nit ñi am ngeen ci part de responsabilité. Loolu faaw ngeen di ko bàyyi xel. Xëy na jotaay bu njëkk nit ki nga xam ne da ngaa dégg, da nga ko dégg muy yëngu ci loolu, nga am yaakaar ci moom ba ne xaaral ma dem xam-xamam bii mu yor ma tasaare ko jox ko nit ñi. Waaye ba nga demee ba egg fa it, xam nga ne la ma doon foog ak la mu fa gis du benn, kooku waroo koo këppaat micro fa nga ko war a yemale. Foofa nga ko war a yemale. Waaye ki nga xamante ne xam nga ne moom njariñul képp la, loo xamante ci lu nëbb ak ci lu feeñ njariñ la yor. Kooku boo doon bit bu set nga def moom jataay sax, yaa ngi dimbali doomu aadama yi.
Loolu am na solo.
Loolu am na ci solo lool. Ñaan nag, baatum ñaan, ku déglu ba ku xam ku dégg wolof, baatum ñaan wolof la. Ñaan ku amutoo koy def, ku amut, koo xam amut mooy ñaan. Kan la ñuy ñaan? Yàlla.
Suñu borom.
Yàlla sunu borom la ñuy ñaan. Moom la jaam bi di ñaan. Ñaan nag ñëpp mën nañ ko def, waaye ñaan mu nangu mooy problème bi.
Wax jàngo mooy wax ji.
Ñaan mu nangu mooy problème bi. Yàlla ngi dégg ñëpp waaye dégluwul ñëpp.
Wët.
Gis nga sëriñum ñaankat bu yëngu ci lasaar, di yëngu ci tur Yàlla ak Alxuraan, moo jigéen wan lor ñoo yem. Lu ne mënees na ko nëbb ba mu des ak wilaaya. Gis nga tur Yàlla bu jeexitalee ci jëmmi doomu aadama, moo góor gu ni ma koy faral di wax, moo góor gu xeesal xeesal ñoo yem.
Doy doo war.
Daa neex a yàq, daa neex xàmmee. Tur Yàlla mel noonu. Day feeñ ci jëmmi doomu aadama ji. Maanaam barkeb sëriñ mbooloo wala sëriñ, barkeb sëriñ su ko turu Yàlla lërut, mujj du rafet ak mujjam du rafet. Sëriñ, baasu sëriñ mooy turu Yàlla.
Lu wér.
Ijaaba. Ijaaba nag turu Yàlla dana ko maye. Am na loo xam ne taxsis la, faddalu taxsis la, Yàlla mooy xool ngeen lam di ko def foo neex. Am na ñoo xam ne lan yor nag moom taxsis la, seen diggante seen borom la. Loolu moom coobare Yàlla la, suñu borom nga def ci ñoom. Am na loo xam ne nit ki yittee moo koy may, himma yitte ju kawee moo koy may loolu ba mu egg ci benn dimension bi, ba nga xamante lépp lu mu ñaan suñu borom mu defal ko ko. Ndax am na jaam Yàlla yoo xam wax nañ ne ñoom rus nañoo ñaan seen borom lu leen mayul ba noppi. Nee na lépp lu ñu xalaat njëkk ñu di ko ñaan, seen borom may na leen ko, ba dañoo dem ba rusatee ñaan seen borom.
Tey macha Allah.
Waaw, ndax seen borom daana ko may naa la lii, bind ko. Loolu la Xaadimu Rasuul wax.
Tawfeex la.
Nee na suñu borom daanaan ko may naa la lii, bind ko. Nga xam ne kooku ne rus na maa ñaan sama borom li ma defal ba noppi. Ne lu ma ko ñaan rek njëkk ma di ko ñaan may na ma ko. Kon ñaan Yàlla ah kay noonu la demee. Kon nag ñaan dafa doon loo xamante bi ne nii ñëpp mën nañ ko def, waaye ñëpp waruñu ko liggéeyee.
Wolof Njaay leer nga wax.
Waaw, maanaam ñëpp mën nañoo ñaan, waaye ñëpp waruñoo liggéeyee ñaan. Ndax yow mii am na ñoo xam ne toog nañ toog nii di toog seen kër ne ay sëriñ ñaankat la, ñoom seen njëm bopp sax xam nañ li ñuy wax nii waruñu ko wax. Ndax dara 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 du ab juddu, du am njàng, du aw melokaan, du dara lu leen boole ak ñaan. Lu boole lu leen boole doon ab sëriñ ñaankat, dara defu leen ko.
Doy na waar.
Loolu yor ab fit wu rëy kese moo leen ko, moo leen boole, moo leen def ab sëriñ ñaankat. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la.
Mu kook
Waaw, foofu daal mu ngi doon ci buntu bi ñu ubbee ci wàllum ñaan.
kon am na solo. Jërëjëf Sëriñ Moustapha Ndiaye Al Karim. Gis ngeen leeral yooyu mu indi ci lépp loo xam ne dëxëñoo na bokk ci mbiram ñaan, ki war a ñaan ak kan moo war a ñaanlu. Loolu lépp yaatal na ci. Waaye dama ñëw ci buntu seet, ndax ñu bëri balaa ñu leen a defal dara dañuy bëgg a seetlu ba pare ba xam ci lan nga ko war a jëflanteeg moom. Ñu ñëw ci ngay seete, donte seet dafa yaatu te bokkut.
Waaw, loolu di dégg naa ci ku ne seet, dégg naa ci ku ne, dégg naa ci ñu bëree bëri wàllum seet. Waaye li ma ci suñu borom dénk ci kaw suuf, musuma dégg ku ko suñu borom dénk. Kuy topp sama jataay yu njëkk yi mu njëkk a def, nga am ay at la ci ginnaaw, nii laa ko daan waxee. Seet lu ne mën naa ko ci wax doomu aadama.
Tarkal la.
Koo xamante bi nii ka nekk fa gën a sori ci àdduna, fa nga nekk yow, ka la gën a sori ci àdduna woo la téléphone ne la sëriñ bi dama bëgg nga seetal ma, ma wax ko ni may def ba nga seetal la, nga mu def ko. Mën naa di ko wax ba li ne ci biir poosam ma di ko wax.
Tey loolu yéem na de.
Waaw, loolu dama koy def.
Tarkal la.
Te loolu nit ñi xam nga dafa am yoo xamante bi ne nii Doonutul lu bees ci man. Nga xam su ma ko jotaay mi man di toog nii di wax nii sax ba ma ko def ay lemu yàgg.
Ndeysaan.
Toog nii ab télévision jàkkaarloog man di ma laaj may tontu.
Ndax ñàkk jot bi rek ne ci yitte yi.
Defatuma ko. Daanaka daa waxoon gone yi loolu bàyyi naa ko, Yàlla xam na loolu.
Ndeysaan, noonu la.
Gëj naa ko def, ñu topp vidéo ci internet bi.
Waaye lépp ngir
Xam nañ ne loolu lii jotaay bi gëj naa ko def.
Lépp ngir dimbale jaam Yàlla yi rek.
Waaw. Léegi nag maanaam wàllum seet mën naa cee wax lu ne doomu aadama. Seet nag doomu aadama surtout ndaw nit ki nga xam bëgg naa réussir àddunam nay seetlu tey diisoo ak borom xel mu rafet bu ko soxorewut mën naa réussir àddunaam.
Waaw. Ndeysaan.
Ki seetlu aw yoonam, ki seet aw yoonam di saxaar aw yoonam ba noppi di diisoo ak borom xel mu rafet mu ko soxorewut mën naa réussir ak dundam.
Lu am solo diisoo. Diisoo de moom am na solo.
Diisoo dafa am solo. Kon seet mi ngi noonu, moom dama koy tënk rek kii moom lépp lu ci nit bëgg xam ci jëmmi boppam.
Macha Allah.
Sama woowee xam nga seet nag liñ ko war def ci doomu aadama dafa bëri. Nit war naa seet ba jëmmi boppam. Jëmmi boppam war naa seet moom mooy kan. Waaye nit ki war naa fexe ba xam tey bu demoon bay takk soxna am ñett ngi nii yoo xamante ni nii nit ki bala mu caa dugg war na koo seet. Bala mu caa dugg nag lañ wax. Muy sëy, waruwaay, kër. Ab sëy nag doo bàyyi ba dem ba waxtaani ba déggoo ba takk bis takk bis bis jàpp bis jàpp bis. Doo dem ci sëriñ bi di seetlu ji. Loolu seet passé na ca. Loolu ñaan moo ci des.
Kon leer na.
Da ngay gis koo xam day ñëw sax ci biirub sëy. Nee na dama bëgg nga seetal ma sama diggante ak sama borom kër, wala dama bëgg nga seetal ma sama diggante ak sama soxna. Man loolu passé na. Fi ñu ne ñaan moo ci des. Am na ci loo xam dañ ciy ñaan Yàlla, waaye duñ ko seet. Ab sëy kenn waru koo seet. Ndax waree su dem ci ab sëriñ naan ko seetal ma sama diggante sama borom kër. Ñu naan dañ leen liggéey, dañ leen liggéey, dañ leen dëddale. Man yooyu du ma ko wax sax far moom.
Kon sëy daan kenn waru cee leerlu.
Déedéet, sëy ñaan lañ ci war a def.
Ñaan.
Jafe-jafe bu ci am ñaan moo koy dindi, waaye seet du ko dindi. Man noonu foofu laa nekk ci wàllum seet, wàllum sëy.
Tarkal la. Kon mu ko acca kooku mooy Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim.
Waaw.
Ni ma ko waxee saa su nekk ñi nga xam ne
4 23 24 numéro am na WhatsApp.
waaw.
Waaye maa ngi ñaan ñi nga xam dañoo nekk Sénégal ñuy moytu ni ko appel WhatsApp yi wala ay vocal. Ndax vocal yu bëri yi ci téléphone kenn nit di ko yor mën na ko bañ a liir, mën naa yàgg, mën naa am weer ci téléphone bi. Ñu la bañ a ñu bañ laa tontu wala di wuyu bañ appel WhatsApp. WhatsApp daal pour waa bitim réew la.
Kon mu ko
Ñu nekk Sénégal nañu ñëw fii ci kër gi. Li ko dalee ci 9h soo ba 19h. Ñu ngi ci kër gi fii ci Fass Mbao, Cité Mandela. Bu dee ne àjjuma noonu ko waxee ñu ngi Touba.
Tarkal
Jannatu Mahwa ci laata ngay egg ci hôpital Jannatu bi.
mu ngoog.
Bis yëpp nag la ñuy liggéey. Ba mu def bisu Tabaski ak bisu Korite ak bisu Màggal Touba ak Màggal Daaru Xudoos.
Kon leer na mu ngoog. Acca bismillah ci ndombo dabe gi.
Waaw. Ndomba gi tur wi daj na àdduna. Dem na fu bëri, cinq continents yi dem na fa, cinq continents yi ndomba gi dem na fa.
Waaw.
Cinq continents yi ndomba gi dem na fa. Néew na réew moom demut ci àdduna si.
Waaw.
Du ma ne nag dem na réew yëpp, waaye dem na ci cinq continents yi moom. Ndomba ak dabe. Ndomba la goo xamante bi ni nii it noonu ma ko waxee, baatu wolof la. Dabe. Ndomba ak dabe. Dabe du caagi ne rek nit ku tardé man ñëpp raw ko moo ko soxla. Waaye ki taxawal dara sax bañ mu yàqooti day mel ne moo gën a soxla. Ndax ndomba la goo xamante képp koo am ci àdduna ku dul suñ borom mi la bind dootu mën a gàllankoor sa mbir. Ubbeeku la gu ànd ak kaaraange.
Macha
Da nga aaru, da nga ubbeeku, te ku dul Yàlla sa borom mi la bind du mën a gàllankoor sa mbir.
tarkal la.
Ndomba la goo xamante bi ni nii bëri na problème bu mu lijjantil doomu aadama yi. Lu ne nit jox na ma ko ci ngir ci ñaan ngir ndomba gi. Loo xalaat laa la wax.
Kon de
Nit dagg na billet avion fii yóbbu mu bitim réew te ndomba gi ñu boole.
kon ndombo googu daal ñàkk ko am wóorut moom.
Waaw, déedéet.
Mu ngoog.
Waaw, ci ku Yàlla boole ci nga war koo am.
Kon loolu leer na.
Ndomba la goo xamante ni du ma ko jox nit te seetuma ay mbiram. Bépp doomu aadama bu ñu koy defal dañuy seet say mbir ba pare ba xam yow war nga ko am wala waroo ko am, ndax dafa am ay càngat yi muy àndal te càngat yi bokkuñu.
Loolu leer na.
Waaw, càngat yi bokkuñu.
Macha Allah.
Ndomba la goo xam daal ku Yàlla suturaal ci àdduna ba nga am ko. Lu maanaam daal nañu bàyyi ba nit ki ko soxla jàkkaarloog noonu wala mu woonu incha allah.
Waaw. Acca kon mu ngoog. Yaakaar naa gis ngeen fa mu daanele ak na mu daaneele.
Waaw.
Ñàkk ko mos daal.
Ndomba gi nag 10 ans ngi nii ñu di ko liggéey fukki at.
Tarkal xam nga ne loolu de.
Moo tax léeg-léeg sax damay dégg sa gaay ji léeg-léeg gone yi kuy tudd ndomba ak nangam ak nangam nangam ay waaye man ne alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga boo nekkee ci lu baax ba ay nit di la ci roy, daanaka ku léegi néew na koy toogal te néew la ndomba ak nangam. Néew na. Te lu jiitu ñun ñu ñëw fii daanaka lu bari ñu doon toog ci internet bi di wax wala télévision yi ci wàllum faj lañ daan wax. Wàllum ñaan bokk nañ ci ñi ko favorisé fii ci Sénégal.
Macha Allah.
Dem ba dem bitim réew taxaw ci réew yi gën a mag ci àdduna si. Fu mel ne Allemagne Taxaw ci seen mbedd yi gën a mag, seen place publique yi gën a mag, dafa def ay émission yii ngir wàññi culture Sénégal, dinaan ak ndomb ak dabeek sungufus alkarim ak bëñ bi metteeg yooyu. Fay gën a riis ci àdduna bi, fa lañ taxaw di ko wax.
Kon mu ko.
Kon ñun lii suñu culture la. Damay wax ne man ñaan bu doon ndey la, ndey la ju jur ay doom, man bokk naa ci ay doomam. Moo tax su faatu woon danaa bokk ci ñi koy donn.
Macha Allah.
Mooy ab tool ku ci léegi ba dikk jaajëf, boo moomu tool bi it xam nga fa tool bi yam. Man ñaan dama cee bokk. Moo tax lu ma ci gëj a gëj a génn, bis dana ñëw léeg-léeg ma génn taxaw wax, ndax damaa bokk ñu koy défendre. Ndax su yàqu woon dana ma yàqul. Ndax loo xam ne yow sa maam yëpp muy waa njare, man ab njare njare laa. Waa njare gépp ñaan la leen xamoon. Néew na nga dégg nit ku dëkk njare sant Njaay, dëkk ca njare, maam Demba Njaay njare di maam, te du ab sëriñ ñaankat. Néew na.
Néew na.
Nga am doonte am na ci ñeneen ñoo xam ci yeneen métier lañ nekk di liggéey leneen. Waaye ñoo ku ci yëngutu ci wàllum ñaan, ci sa deret la nekk. Ci sa deret la nekk.
Tarkal la. War nga koo def wàccoo ko.
Waaw, war nga ko def.
Mu ngoog.
Kon wàllum ñaan foofu la ci nekk. Ndomba gii nag ndomba cosaan la goo xamante ni ku Yàlla defal tawfeex ba nga am ko, suñu borom mën na laa dimbale ci àdduna, te suñu borom dina dimbale ci àdduna sax, incha allah rabbi.
Kon am na solo. Kon gars yi, acca ndombo gi daal mu ngi noonu, ñàkk koo am daal wóorut, te fexeel ngeen njëkkanteeg moom, képp ku ci amut fexeel ngeen jaayante am ko. Nee naa leen 10 ans bokkut ak lii di 10 jours, xam nga ne loolu wuute na, te kon jëflante leen ak moom. Acca dama ñëw ci liñ naan ubbeeku, kaaraange ak bayre, ñett yi dama ko faral di boole di koy laaj képp ku ma dal. Ñu ñëw ci ubbeeku, ni nga ci jëflanteeg jaam Yàlla yi.
Ubbeeku de moom bu dee ndomba gi moom ëpp na ci. Bu nun ëpp dama ëpp na ci ubbeeku, ëpp na ci.
Tarkal la.
Dama ubbeeku la gu ànd ak kaaraange, loolu laa la wax. Moom loolu la doomu aadama di soxla, ubbeeku gu ànd ak kaaraange.
Waaw.
Bayre mooy ubbeeku. Nit ku am bayre ubbeeku nga, nit ku ñàkk bayre tëju nga, mooy tëju.
Kon mu bokk.
Bu leen wàllum càngat, am naa càngat goo xam nit lu mu tëju tëju tëju, ndax ndomba gi du ñëpp ko mën a jot. Même waxuma la man am man koo war koo mën a am, waaye man nga koo war a am yow, te koppar gi nga koy amee du egg goo ca. Ndax yombut nag, ndomba gi yombut. Waaw, yombut.
Ah, kon mu ngoog.
Yombut, wax dëgg Yàlla yombut.
Kon sama gars yi, yéen ñu sant Ndaw ak Jàllo, denc, waaw, denc leen bu baax.
Waaw, ñu bàyyee wàllu xel, ndomba gi yombut. Waaye nag am nañ nag ay càngat yoo xamante moom nit ki lu mu mën a tëju ci àdduna, lu ko mën a tëj ci àdduna, boo sangoo tëjee ko.
Macha Allah, loolu tawféex la moom.
Waaw, lu mu mën a doon tëj, lu mu tëju tëju tëju, bu ko sangoo tëjee ko.
Kon de am na solo.
Koo mën a doon nag tëjul ba mënatoo am dara sa àdduna, ñëwal ma jox la càngat yi nga dem sangoo.
Kon mu ngoog. Macha Allah.
Waaw, gis nga tëjeeku ak nopp moom la njëkk man ci wàllum ñaan. Gis nga nopp boole ñaari nit, kooku ba may jàng laa ko mënoon, dama ko daan foowee.
Loolu daal dafa yomb ci yow.
Dafa yomb ci man.
Mu ngoog.
Gis lu jafe la nag, lu jafe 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 loo xamante ni bëri na sëriñ suy toog fii di ko wax. Ñoom seen jëm bopp ca koñ ban dëkk am na ndaw suñ fa bëgg lool te mënuñ caa jot.
Te di waxtaan, loolu moom musiba la moom.
Te fu ñu toog ci télé naan mën nañoo nopp, mënuñu ko laal wax. Yàlla min tim xam ne lu gën a jafe ci àdduna booy boole ñaari nit. Bu ko nit ñi, bu nit ñi jàpp ne dafa yomb, yombut.
Kon mu ngoog.
Waaw,
Kaaraange it lan ngeen ciy wax?
kaaraange mooy laa la wax ne la bu Yàlla dimbalee ci àdduna ba nga am ndomba gi, am nga kaaraange. Bu dul ndomba gi it am nañ càngat yoo xamante nit ki bu ko jëlee, xam nga càngat dañuy wax ne ubbeeku dañ koy sangoo.
Kon mu ngoog.
Ay jafe-jafe nag mën nañoo dindi sangoo luy dindi ay jafe-jafe doomu aadama, waaye kaaraange ne dañ koy takk.
Kon mu ngoog.
Kaaraange dañ koy takk.
Il faut nga takk daal, même doo sangooy takkal rek.
Waaw, dañ koy takk. Mais waaw, danga mën ngaa sangu nag buur jafe-jafe yi nekk ci yow yëpp dañ, say mbir ubbeeku.
Tarkal la.
Loolu mën naa nekk. Waaye protection nag ba nga xamante bi ni am nga kaaraange gu wér moom, loolu ñu takk lay doon. Waaw,
Képp ku siiw nag bëgg maanaam ñu déggaat la, maanaam ko am da ngaa siiwoon fay te bëgg bayre boo xam ne bu am solo la day ànd ak lii di ah.
loolu moom am na fi moom, am na fi bu baax sax.
Kon mu ngoog.
Waaw, am na fi.
Acca kon leer na.
Waaw.
Kon gars yi dégg ngeen fa mu daanele. Acca sànq mu ngi koy wax ci biir yi waxam, ni ma koy waxee saa su nekk, wax na ma ko, xelam jàpp na maanaam lii di benn voyage mu war a def ci fan yu néew, yàggatul dara. Lu ci mel ni dëkk yi ma leen di limal, Italie, Espagne ak lii di France. Xam leen ne su ko jàppee rek dina leen wax ban bés lay doon. Waaye ni ma leen ko waxee, ñaan yi moom mu ngi ko tàmbali ci liggéeyam ci boppam à partir de 9h jusqu'à 19h, waaye vendredi moo ci bokkut ndax Touba la koy fekk. Acca Fass Mbao Cité Mandela, foofu lay jëflanteeg jaam Yàlla yi. Dama ñëw ci rab. Lan mooy rab?
Góore waay, loolu nag lu lëmbe àdduna si la. Maanaam kuy toog naan rab yi door naa rab yi, génn naa rab yi, rocc naa rab yi, waxu dëgg. Loolu laay wax, waxu dëgg. Koo mën a dégg ci àdduna mu di ko waxu dëgg.
En tout cas sonn na de, lu jóg ñu xëpp ko ko de.
Gis nga rab ku ñëw àdduna am nga ko te kenn mënu koo tàggale ak doomu aadama. Képp koo gis mu ñëw àdduna gii nu nekk, am na rab.
Te rab kenn mënu ko dindi ci nit.
Waaw, mooy lan?
Xoolal ñu dem ci ay sëriñ ñëpp. Sëriñ sa di leen jox ay càngat, wala naan da leen di suur, wala naan da leen dóor, génn naa rab yi ñu ëpp ay problème ba tey. Rab du lu ñuy tàggale ak doomu aadama. Ñoom ñu koy wax sax, ñoom seen jëm ba xam nañ ne li ñu wax du dëgg. Ñoom xam nañ ne waxuñu dëgg ñoom. Xam nga toog yor ñu jox la këpp la seen micro nga toog di wax rek lu la neex te jàkkaarloo woo ñu ngay waxal. Su la neex nga wax lu la neex, waaye yow sa jëm bopp sax xam nga ne waxoo dëgg yow. Rab du lu ñuy tàggale ak doomu aadama, amul benn mbindeefum Yàlla mu ko mën a dindil doomu aadama. Rab moo ko roog doomu aadama ñoo ànd. Nit ki da ko ëndaale àdduna, kooku da koy faatuwaale. Kenn mënu koo tàggale ak doomu aadama. Man damay wax nit ñi luy jariñ doomu aadama yi, waxuma leen lu leen indi ci man. Loolu garaawut, loolu amul njariñ. Man dama leen di wax loo xam moo leen di jariñ.
Loolu de moo am solo.
Nga xam ne li wér te wóor mooy rab. Muy man muy sama morom. Ku ne la mën la koo dindil, moom mi la koy wax moo la ëpp ay rab te mënu ko dindil boppam.
Loolu de moom musiba la nag.
Waaw, moom mi la koy wax. moom ci boppam moo la ëpp ay rab.
Fees dell ak rab di faji rab.
Te boo laajoon jabaram ji mu dëkkal dana la sama borom ko daami rab.
Loolu doy na waar.
Waaw.
Sëñ Moustapha.
Léegi nag leen lañ ci mën a def. Fexe ba dootu mën a yàq dara sa àdduna.
Waaw, loolu de baax na moom.
Waaw, mooy fexe ba moom loraa ngay rab nga mucc. Loolu lañ mën a def ci rab.
Macha Allah.
Waaye nee na damay dindi sa rab yi. Loolu moom koo yaakaar ci man mënuma ko.
Kon mu ko wax ja leer na.
Mënuma loolu. Waaye liñ mën a def daal mooy fexe mën nañoo fexe ba rab dootu mën a yàq dara ci sa àdduna.
Loolu moo am solo.
Loolu mooy wàll, loolu mooy loolu la nit di mucc ci rab. Waaye rab du lu ñuy dindi di sànni. Rab nag mooy jinne. Baatu rab baatu wolof la. Wolof moo koy wax.
Rab mooy jinne.
Rab mooy jinne. Gis nga lu waroon lekk sax ba awañ dugg ci biir bool bi, da naan sepp rab yi sànni. Gone yi gën a son la ci kër gi dañ naan ko rab moom dafa rabee. Rab baatu wolof la, wolof moo koy wax. Waaye rab mooy jinne. Loolu la Alxuraan andi.
Kon loolu leer na. Jërëjëf Sëriñ Moustapha Ndiaye Al Karim, ñu des ak moom ba léegi di wéel, waaye lépp ñu wéer ko ci xam-xam rek yaatal ci. Acca, dama ñëw ci quelques tawat yoo xam ne bëgg naa ñu waxtaan ci. Ñu ci mel ni impuissance sexuelle, ñu koy wooye ngóora di néew kàttan. Asma bëgg naa ñu waxtaan ci, waaye lii di maanaam bëñ buy metti it bëgg naa ñu waxtaan ci. Ñu ñëw ci yooyu.
Waaw, yooyu mën nañ koo tënk rek. Bu dee néew kàttan, am na ci sungu suñuy wax sungufu alkarim. Sungu soosu moom it mi ngi bëgg a daj àdduna. Dem na fu bëri, fu bëri dem na fu ci àdduna. Bari na problème yu mu réglé ci wàllum sëy. Néew kàttan. Néew kàttan nag maa ngi defloo attention nit ñi. Dafa am loo xam day ndawal awra. Am na loo xam mën naa dem ba yàq sa sidit, muy fawee sa awra. Gis nga nit ki góor gi tëdd ci kaw lalam, wala tëdd fenn te awraam di ci fo ba yëg boppam, loolu day yàq awra te da koy tuutal. Ñi ci yëngu ñëpp xam nañ li may wax. Loolu nag képp comme dal, képp koo xam ne nga daan def, man soo dee jàkkoo ak man, nang ma ko leeral.
Ba pare nga
nang ma ko leeral, ndax loolu dafa am benn liquide bu ñuy wax liquide alkarim, da ciy bokk ci faj mi. Liquide alkarim nga xamante awra man dégg naa ñu naan dañ koy yokk, ma waaye man gëwuma ko man.
Dégg naa nga toll.
Dégg naa. Mooy xaw ma ko mun xaw ma nu ñu yokkee awra man. Xaw ma nu ñu yokk moo tax mënuma ko. Waaye nag awra wi nga xamante bi maanaam dafa dem ba ndaw dafa dellu. Awra mën nañ ko defaraat. Liquide boobu nga xam ne gerte lañ ko liggéey.
Mën nga koo defaraat te doo ko yokk.
Doo dee du maanaam dana mel na melaatoon.
Ok.
Waaye dépassé na la Yàlla bindee woon. Mënuma ko. Mi ngi mel ne comme sa loxo bi. Maanaam dama la koy yokkal ba mu gën a gudd. Ba toll tànk bi.
Daal du ndawee daal mën nga koo yuqi ba mu toll fa mu toll.
Waa kay ma ngoog nga xam ne da doon fooye awraam. Ba nga xam loolu moom moo def moo ci gaañ boppam. Ba awra wa dellu. Nga xam kooku moo ca gaañ boppam. Loolu dafa ab gaañu gaañu la, mën nañ koo faj pour mu wér. Delluwaat ci na meloon. Loolu dañ koy faj moom. Waaw, muy ci wàllum néew kattan. Nga xam ne moom dafa mënul dara moom. Am na ñoo xam ne dañoo mënul dara. Tam dab leen. Ak ki nga xam moom dafa néew kattan ci wàllum sëy. Bu mu ci mën a doon, ak ki nga xamante moom dafa mënut am doom. Waaw, nga xam ki nga xam moom mënut am doom, dafa am feebar am doom. Ci góor ak ci jigéen, bu mu ci mën a doon mën nañ ko faj. Bu fekkee Yàlla booleel na ci war am doom. Am na ñoo xam ne bokkuñ ci war am doom ci àdduna.
Suñu borom moo leen
waaw, suñu borom moo leen ko bindee, moo tax dañ koy seet. Am na ñoo xam jigéen ñoo xamante dañoo tawat. Am na fibrome mën nañ koo def, kyste mën na koo def. Maanaam ba am na ci ñoo xam sax bu ñu doon ànd ak seen borom kër, ndox mi jógee ci seen borom kër jëm si ñoom, bu ñu noppee lañ ëpp day turwaat ci kaw lal bi. Wala ndox mi day tàng ci ñoom. Loolu lépp tawat a koy waral. Am na ñoo xam ne seen awra ci boppam, jigéen ñoo xam seen awra dafa tàng. Nga xam seen borom kër bu dee ànd ak ñoom tàngoor lay yëg. Su ci noppee sax day ñaq tooy xëpp. Loolu lépp tawat a koy waral. Loolu nag bu mu ci mën a doon, nit ki bu ñëwee buñ ci question yi ñu koy laaj yooyu dana ci bokk.
Avant ngeen di koy Mu kooku.
Avant ñuy dugg ci wàllum faj. Waaw, nga xam ne danañ xam ne kii yoon wi lañ mën a jaar pour saafara ay mbiram ba mën a am doom.
Macha Allah.
Incha allahu rabbi, bu fekkee suñu borom boole na ko ci ñi war a am doom ci àdduna.
Am na solo. Acca, laata ma ñëw ci bëñ.
Bu dee ne bëñ buy metti moom, lu metti metti boo jógee ci kër doo ko génnaale. Bëñ lu metti metti boo ko indee sama kër doo ko génnaale. Garab gi mën naa dem fu ne ci àdduna.
Kon loolu leer na ci ñi nga xam ne mu ngi leen xaw a sonal fi.
Maanaam nag du ma bind, du ma dindi bëñ, defaruma tamit ay bëñ. Maanaam dafa am garab gu ma la jox nga teg ko ci bëñ bi 15 minute bëñ bi sedd, dootu mettati bu soobee Yàlla.
Tarkal la.
Macha Allah.
Acca, asma nag.
Asma moom damaa daloon man sama bopp. Man mii di wax damaa asma woon.
Yow.
Damaa faj sama bopp. Ñi nekk ci kër gi ñëpp xam ne ak samay waajur ñëpp xam ne man damaa asma woon te wér naa. Ay at a ngi nii gisatuñ moom asma.
Ku faj sa bopp kay mën
Man mii di wax li ma ci faj ci ay nit kenn xamul nu mu toll ci àdduna bi.
Macha Allah.
Sénégal gi li ma faj ci ay doomu aadama ci asma kenn xamul nu mu toll. Man sama bopp sax xamul nu mu toll.
Siti moom sonal nit ñi, ndoxum siti.
Waaw, ndoxum siti, hémorroïde, tension, diabète, estomac, yooyu yëpp bépp doomu aadama bu mu dal soo ñëwee mën nañ la ko traité la.
Tarkal la.
Waaw, prostate, yooyu yëpp daal tawat la yoo xam ne dañ koy traité. Te yooyu moom fay gi sax seerul, ndax tawat gi mu doon moo tax dañ koy yombal ngir nit ñi mën ko jot.
Mu ngoog.
Incha Allah.
Loolu am na solo. Jërëjëf sëñ Moustapha Ndiaye. Aca, fa may jeexale nag bokk na ci xew-xewu jamono ni ma ko waxee saa su nekk. Ay kilifa ngeen, porteur de voix ngeen aussi, war ngeen a wax lu bëri jëmale ko ci dëkk bi di ci yaatal. Nga ne politique Sénégal ni muy doxee, lan ngeen ci mën a wax?
Waaw, politique bi de.
Rafetlu nga ni muy doxee politique Sénégal?
Waaw, di rafetlu gi moom amut. Rafetlu gi amut, ndax ni ñuy doxee day mel ne ñiy wut ak ñi yor, day mel ne kenn ku ne ci ñoom dëgg-dëgg intérêt Sénégal des na laa ñor. Gis nga sëñ bi, intérêt Sénégal bu fekkee moo la ñor, waroo xalaat a jëf lenn luy tuur benn bakkan doomu aadama ku mën a doon ci ñoom. Gis nga doomu aadama yi ni ko Yàlla bindee dafa foor, nit dafa foor. Te ki nekk ci kanamu bopp réew mi, réew mu mën a doon ci àdduna si, ka nekk ci bopp réew mi, ka gën a sori ci réew moom nekk, ka ci gën a sori ci àll ba, nga xam day am problème ndox, amul courant, amul école ba mu jànge, kooko suñ borom dana ko laaj ay mbiram ba ëllëgee. Yow mi suñu borom teg ci bopp réew mi, yow mi nga xam da ngaa jël responsabilité ne man damaa bëgg am réew mi, dama ko bëgg a jiite, damaa nekk bëgg a nekk ci bopp réew mi, kooku war ngaa góorgóorlu ba na ngay wute réew mi rafet ngir jotin wa. Waaye kut kaa kut noo mën a def ba jot réew mi dama koy jot. Kii ne man tamit noo mën a def ba téye réew mi dama koy def, donte nit ñi dañuy dee dama koy téye. Kii ne man donte nit ñi dañuy dee dama koy jot. Loolu lu ci nekk rek war nañ ko bàyyi xel. Te dafa mel ne réew mi foofu la toll.
Doy na waar de.
Réew mi foofu la toll. Te loolu lu mat a bàyyi xel la. Nit ñi sëñ bi Yàlla leen bind, moo leen moom. Yàlla tànn la ci biir nit ñi, jox la yenn cër yi ci àdduna. Soo génnee mbool nit ñi daw topp la. Soo doon daw ci tali bi nit ñi ñu wàcc nit ñi tali bi. Nit ñi amuñu sago ci yow. Lépp lu ñu la lépp réew sam réew defal la ko. Lépp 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 la sam réew defal. Nga war a delloowaat xel sa diggante ak doomu aadama yi. Fi mu toll nii ba ci maire yi local yi ñu génn ak législatif yi ñu jëm, da ngay gis maire boo xamante bi ne nii barki Demba Ndiaye yéen a doon toog fii ci bunt kër gi di naanandoo café Touba. Fi mu toll nii nii may waxee, boo yoroon sa téléphone boo ko téléphone du la wuyu. Xoolal yooyu.
Doo jafee jot fi mu ne nii.
Jafee jot, du nangu wuyu téléphone.
Tey ndax ndombal tànk.
Jàpp na ne moom te wuyu téléphone ñëpp waratu ko léegi. Te léeg-léeg donte am nga mën ngaa am yitte yoo xamante bi ne nii mënoo di wuyu ñëpp téléphone. Waaye yow sa jëm bopp war ngaa xam ne maanaam jamono tënk gu la tënk goo xamante bi ne nii war ngaa mën a bàyyi wuyu téléphone. Te yow koo soxla da nga ko woo. Te ku la bëgg soxla du la mën a jot.
Doy na war.
Nit mën naa bind audience lu mat tegal lu mat 3 weer bëgg laa gis, yow maire bi am soxla ci yow du la mën a gis. Yow député bi noonu, yow président bi noonu. Te yow nga xam da nga waroon a génn ci kër yi. Da nga waroon léeg-léeg guddi jot nga dugg ci génn kër, toog waa kër ga ci ëtt ba, laaj leen lan mooy seeni jafe-jafe. Nga xool jafe-jafe yi la cee war a góor président. Président bi moom daf loolu, la cee war a góor député, député bi def loolu, la cee war a maire, maire bi def loolu.
Doy na waar.
Loolu mooy warteefu ki nekk ci kanamu nit ñi di politicien moo waral loolu, mooy loolu sëriñ bi. Loolu mooy waru keneen képp koo xam suñu borom dafa laa teg ci kanamu ay doomu aadama.
Yombalal sa bopp citoyen Daal am na solo.
nga nekk sa kanam. Dafa nga bu bàyyi xel nit ñi. Waaye yow jàpp nga ne topp ci génn ci mbedd mi, nit ñi di la yuuxoo, nga jël woo ay police ay gendarme, jël ay liif di dóor nit ñi, di leen gaañ.
Doy na
Ngir di la wan seenu cofal, yow nga leen di dóor di leen gaañ.
Doy na waar.
Xoolal yooyu.
Acca, am na solo.
Waaw.
Ci politique laay des laata may jeexal.
Coow li nga xam ne ci diggante Adji Sarr Ousmane Sonko la, seen ëllëg loolu nan nga ko gisee?
Waaw, loolu nag man xam nga yooyu dama ci am kumpa, man dama ci am kumpa.
Kumpa maanaam.
Man ab jullit laa. Ab jullit laa.
Jullit du wax ci li xew.
Waaw, xam nga man dama yàgg wax loolu, man duma toog di citer ñaari nit, man àdduna laa bëgg di waxal, àdduna nit ñëpp laa bëgg a waxal. Waaye ñaari nit taxuma ma fay toog comme naan diw tudd diw turu diw ak diw di wax seeni problème, loolu ñoom la engagé. Bu dee lu engagé réew mi nag mën naa cee wax, mën naa cee wax lu engagé réew mi. Waaye nag ñaari nit yu kenn génn tuumaal kenn ki, kenn ki toog ne man li ma tuumaal defuma ko, kii ne moo ma ko def, man ma toog di ci leeral naan lii ak lii ak lii, man loolu moom man wax dëgg Yàlla du ma ko def man.
Kon ñu jàpp Acca.
engagé wu ma man. Waaye nag bëgg naa daal ñu bàyyi xel ne réew mii kenn ci réew mi moomul réew mi. Ku mën a doon da ngaa judd fekk fi réew mi, da nga faatu bàyyi fi réew mi. Ku mën a doon nag da nga judd fekk fi réew mi te da nga faatu bàyyi fi réew mi. Kon na nga fexe ba lépp loo fi def na doon lu rafet lu ñu mën a nett ëllëg sa njaboot. Ndax lépp lañu nettali nag Sénégal gii lépp lañu nettali. La benn njiitu réew doon wax fii naan gone bu yaradi ko danañ ko nettali ba di ko nettali ñongul baayam. Loolu mi ngi noonu, moo tax daal réew mi nit ki Sénégal lu ne lañu nettali. Lu ne mënees na koo nettali. Moo tax nit ku ne rek sëñ Abdou Lahad daana wax naan àdduna lépp ay rëdd la. Ku fi jóge ñu wàññi say rëdd, rëdd wun tëb daa ñaaw. Mooy kenn ku ne war ngaa fexe ba nag rëdd wun boo fi jógee, rëdd wun to wun egg mën caa teg loxo.
Acca ñu wax jeexale ci drame yi nga xam ne dafay am ak meurtre yi. Mu di rey beeg agression bi, rawatina gis nga li fi xew Tivaouane rek. Mën naa ne bërki démb kese la.
Yi nga sarax.
Waaw.
Nit ñi waruñu ko foowe. Gis nga sëñ bi. Da nga gis gone bu tàmbalee am teraanga, yorub oto bu rafet, tabax këram gu rafet, di ñaari fan ñett mu dagg bi avion dem Chine wala dem Dubaï, jënd ay bagage ñëw. Benn bis mu départ Dakar jëm Kaolack daf ci soog yoon wi faatu. Problème bi yëpp mu ngi ci ñàkk Sénégal du ñu fonkut sarax. Xam nga lu ñuy def? Luy neexal rab. Xëy wut ñetti bekk sukar, wut miskit, wut gura, fanaanoo saraxo, dem ci selebe yoon toj fa ay nen.
Waaw.
Yàpp ne loolu mooy sarax. Loolu neexal ay rab la, neexal rab. Rab moom nit ñoo yem. Nit soo ko doon neexal ba neexal toog dafa lay yàqal, mais du la defara dara. Rab nag moo raw nit. Rab jotu neexal, da ngay feex ba doon lu mën a yàqal dara sa àdduna.
Kon gaa yi bàyyi leen neexale te di sarxe kon.
Waaw, neexal dañoo saraxewut. Dañoo saraxewut. Waaw, loolu te dañoo war di bàyyi xel sarax. Ñu ëpp li gën am réew li ko mën a musal ci àdduna. Te gis nga ñaan dafa doon loo xamante ni amul ku ko dul def.
Jërëjëf.
Ku ko dul def amul. Gis nga nit ki bis bi mu gënee àdduna lañ ko tàmbalee ñaanlul. Bi nga juddoo lañ dem ci sëriñ ba ne ko bu ñu ko toqantal.
Waaw.
Sa bisu ngénte ñu wut ab layu teg ci gura, teg ci miskit, ñaari am jigéen koo ŋàbb, yow keneen ŋàbb la, ñu dem ci sëriñ ba ñu tudd la. Bañ noppee li njëkk a def mooy rendil la saraxe.
Waaw.
Loolu day dugg ci mystique ba léegi, dañ laa saraxel.
Tuural
Ca sansara li njëkk a def rek mooy dañoo rend ab gàtt pour saraxel la.
la deret. Mu ngoog.
Ki nga xam ne ba mu juddoo lañ ko tàmbalee saraxel, mu dem moo dem ba màgg, te boobu amagul am noonu, kenn bañagu ko, ay soppe rek la am. Mu kooku moo màgg tàmbalee am teraanga, am ñu ko bëgg, am ñu ko bañ, am ñoo xam luñ mën a am ci àdduna nga yàqu leneen gënal. Kooku war ngaa fexe aar sa bopp ba yow lu jóge wër sa borom du man ci yow dara.
Mu ngoog.
Loolu kon mooy li war.
Jërëjëf sëñ Moustapha Ndiaye, acca ñu bala nga tàggatoo, loolu lañ amoon ci waxtaan.
Waaw. Waaw, xanaa di jégalu nit ñi rek yàggaay bi. Xam ne ñun moom tey sax jéem nañoo tënk émission bi ba tax mu gàttal ko nii.
Mu ngoog.
Waaye ku topp suñu jotaay da nga xam ne ñun daanaka waxtu wi dara mat.
Barkalla.
Kon maa ngi sant Yàlla, ñi ñaanal réew mi ni ma ko tubbee woon rek, di ñaan fu ab jullit mën a ne ci àdduna rek Yàlla defal la jàmm, ko ñaanal doomu aadama yépp, di ñaanalaat ki may tëjee ci moom waxtu wu ne di borom Daaru Xudoos Sëriñ Ahmadul Moxtaar, ñaan sunu borom yàggal ko fi te may ko ak wér.
Amin amin amin.
Siyaare nag bu baax waa bitim réew, surtout Italie ak Espagne ak France ak Allemagne nag ak Angleterre, sama wëllëre ya fa nekk yëpp maa ngi leen nuyu, ak Amérique moom tamit sama wëllëre ya fa nekk yëpp maa ngi leen nuyu. Xam ne fan yu néew danaa fa ñëw incha allahu rabbi. Allemagne na ma ko defe woon ak yéen, France na ma ko defe woon ak yéen, maa ngi wàcc incha allahu rabbi. Waaye yoon yu ma bëgg génn moom dama ko bëgg cité ci ñetti réew, muy diggante France ak Italie ak Espagne. Dana ñëw seet si leen.
Yàlla sax mën naa dugal ma ànd ak sama gaañ yi ñëw fa. Incha allahu rabbi ñëw seet si leen. Bu soobee Yàlla, Yàlla mën na lépp.
Jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla def ci barke alxuraan. Wasafalillah li wa lakum wa li sha'dil muslimina. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.